Laylan TV nag nekk ci ëttub Guy Ndaween, ëttub Maam Babacar Ndaw, waaye ëttub Baye Cheikh Ndaw. Ana lu ko tax a jóg? Mooy gën a yaatal, gën a feddali, gën a wone liggéey bi nga xam ne Maam Cheikh Ndaw daane ko liggéey ci àddina si ngir di yaatal liggéey ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu communication.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Nuyu boobu ak siyaar bi ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, moom mi toog jataayub Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaye nag di ca toftal jàmbaaram ju mag ja, di liggéey katam ba, di Serigne Amdi Khady Fall mi toog jataayub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Mu mel nag tey jii ñu ngi fii ci université bi, ci daaray Kanzul Kitaab bi nga xamante ne liggéey bi ma ngi ñeel ndigal li nga xamante ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox Serigne Amdi Khady Fall mi fi toogal Cheikh Rafal. Mu mel ni tey nag dañ leen kuule kuulaas bi nag bi ñu xëyee ci lan tàmbali liggéey bi. Mu mel ni murid yaa ngi ci waar wi. Woote bi nga xamante ne moom la xalifa Cheikh Ibrahima Fall woote ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ñëw nañ wuy si woote bi. Mu mel ni buntu kër Cheikh Rafal yi benn uutewu ci, waaye ñi nga xamante ne Cheikh Rafal moo leen ràng ay cër, muy mel ni seex si, ñoom it kenn uutewu ci, ñëpp ñëw nañ wuy si ndigal li. Mu mel ni ci suba ba léegi góor yàlla yi ak soxna yi ña ngi fi ci waar wi di jëfe ndigal li nga xamante ne mooy ndigalul Serigne Amdi Khady Fall, waaye ci ndigalu kilifaam di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon li nga xamante ne moom la Sëñ Touba am te muy ab cëram ba noppi mu doon ca dara, ñu sant ko ki fi teewgal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Saa bu ne Baye Fall yi di ci soññee, rawatina ki fi toogal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Dañuy tàbbi ci biir liggéey bi, bu ko defee ñu daal di xool jëwriñ yi nga xamante ne ñoom la sëriñ bi kat di saytuloo liggéey bi. Kon bismillah sëñ Ablaye.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Laylan TV nag nekk ci ëttub Guy Ndaween, ëttub maam Babacar Ndaw, waaye ëttub Baye Cheikh Ndaw. Ana lu ko tax a jóg mooy gën a yaatal, gën a feddali, gën a wone liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Ndaw daane ko liggéey ci àddina si ngir di yaatal liggéey ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu communication ca jamono booba.